Boo xamoon li mu yàq, li mu may yàqal, doo ko gëm. Dafay yàq, dafay jël ci sa temps lu bare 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 bari bari sax, lum la xañ, loo mënoon a dem defi, wala yoo xam ne ay sañ-sañ la yoo amoon mu kasa.
Ah mais Servir le peuple.
Mais da nga koy def. Non, parce que non, man maa woote don de soi pour la patrie.
Ah, kon kay.
Voilà, léegi nag yow mi toog fee da nga naan kii non, kii moom député am na député, fekk bëgguma ko. Gis nga fii bari na fi ñu ñuy fal fii. Man xam naa ñoo xam ne dañ leen proposer poste, dañuy bañ. Te yow mën nga yaakaar ne poste lañ bëgg.
Non, du question sax bi may wax que ni pour poste que ñi àndoon ak yéen di xeex rek dañ leen wutal poste. Fi may waxee mooy le président de la République moom bu gisee ne réew mi doxul, day Waaw, day osé taxaw wax
Loolu moom d'accord naa ci. Bu dee moom dàq gaa yi fal gaa yi moom ànd na.
Waaw, léegi nag man askan bi laay fi nekkal te ñoo tax sax muy poser yenn questions yi ñu indi ci saafara, parce que sanction yi après ci ñoom lay dal. Bu réew mi doxut, ñoom ñooy souffrir.
Ah oui.
Donc président
Jomaay de bu defoon njaaxum. Jomaay bu defoon njaaxum fii tey, bala ñoo lakk këram, sama kër la ñuy njëkk a lakk. Ba pare. Loolu moom xam naa ko. Kon réew mi dox jaar yoon, dama ci am part de responsabilité.
Donc na ko saafara.
Waaw, da koy saafara.
Na ko saafara.
Waaw, dana ko saafara.
Wax nga nag bay dugg ci encore diggante relation le président de la République ak premier ministre Ousmane Sonko. Ñu gis nag lu récent, actualité la boo xam ne yàggul, président bi jël doomam tuddee ko yaayu Ousmane Sonko. Loolu day gën a firndeel seen diggante bi daal, day gën a neex daal par rapport ak ñi naan Diomaye ak premier ministre bi dañoo commencé di réeroo, wane bay jël benn image sax boo xam ne dañoo gis président bi di dugg, monsieur premier ministre di wax ak président assemblée El Malick, ñoom ñu yéex ko gis génn gersu après di ko nuyu. Looy wax ñooñu daal ñi naan?
Waaw, man nag de xam nga maanaam jamono yi Macky Sall, buñ ma masaan laaj ci Marème Faye, surtout que Amadou Sall ak yooyu, dama daan wax famille jàmbur sama yoon nekku ci, faluma leen lan, duñ ma rendre compte, lijjantiw ba leen. Mais nag bu dee bii sax xëy na am na tuuti wuute, mooy xew jàmm la. Gis naa sax ñi nga xam ne ay opposants lañ sax félicité nañ ko, kon ñu ngi ko ci félicité di ko ñaanal Yàlla. Lu ci des mooy kiñ tudde doom ji day sunu yaay ñun ñëpp, ñun patriotes yi. Waaye nag di sama xarit man, yaay Xadi, te buñ ko tuddee doom tamit loolu encore lu ma neex la. Beneen bi nga xam ne nag daanaka moo ci xaw a ne actualité mooy tur wi dafa am lu mu mën a wane dara ci politique, parce que président bu jël doom tudde ko premier ministre am, ah.
Day gën a firnde.
Loolu du lu ñu war a romb rek dem. Am na lu bëree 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 bëri luñ ci war a jànge. Du ma ci sori nag, xam naa temps bi dafa bëree tut li ci des. Mais daal maa ngi lay xamal ne xale bi mi ngi judd la 21 janvier. Loolu na judd. Dafa tollu sëkk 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 anniversaire bi Diomaye candidature am ñu validé ko ci Conseil constitutionnel. Waaw, bis bi Diomaye nekk candidat définitif di le 21 ca minuit ga. Le 20 ca minuit quelque lañ ko publier, muy le 21. Même jour boobu bi mu dellusiwaatee ci la xale bi judd. Le 25 la Sonko wax ne Diomaye mooy suñu candidat. Ñu ngi ma fekk maa ngi jógee Njaga Ñaaw ca kër ñoom Diomaye jëm si Dakar. Le 25 boobu moo dellusiwaat, defe naa nekk turu xale bi. Kon hasard amul. Pastef seen lépp dafa mel ni boo ko dee xool lu nekk ca loxol Yàlla la di wëlbatiku. Parce que bañ demee Mbàkke ñu ñuy le 20 février la woon defe naa. Ñu ñuy dàq ak dóor, xaw ma le 20 mars, ñuy dàq ak dóor naan du ngeen fi dugg, du ngeen fi dugg. Même jour boobu moo dellusiwaat ci la fa Jomaay ñëw, te programme yi ko yëgu ko. Soo ko doon topp noonu di ko topp noonu, bis biñ àttee Sonko setal ko ci affaire Adji Sarr ci viol bi, même jour boobu bi mu dellusiwaatee moo nekk premier jour set setal ci nguur gi. Man ci aspect boobu laa koy gën a xool, mooy ñun dañu nekk ci loo xam ne dafa mel ne ay acteurs lañ rek lañ ci, mais film bi dëgg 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 maanaam ci loxo sut borom la nekk, mu koy tourner di ko tourner di ko tourner, dégg nga? Parce que nag Diomaye dañ ko tëjoon ba nguur gi des 10 fan, 10 fan. Ñu génnee ko, ne ko acca demal toog. Est-ce que du Yàlla dafa xam ne xeex yu bari dina am ci 1er juin nangam, te kii damaa bëgg mu nekk président, mu jël ko jox Macky Sall ne ko dencal ma, nam defoon Firawna ak Moussa, jël fi jël Moussa dénk ko Firawna, mu denc ko ba mu yàgg mu génn doon la. Moo dal Macky Sall ak Diomaye, da koo denc ba bant xusiwu ko, bant xoosu ko ba mu des 10 jours. Mu génne ci kër Macky Sall daal dem wuti ci ko. Lii laay xool di ci jàngat Yàlla, mu nekk ay coïncidence yoo xamante ne boo xamee tuuti rek nga xam ne lii walaay duñ ci tus. Yàlla moo bëgg Sénégal, nar ci Sénégal lim ci nar, di ñu doxloo ñuy dox li ñuy dox te mënuñ ci dara. Man loolu laa ci gis, maanaam lu ma yéemaat ci Yàlla la. Tur wi nag vraiment maanaam dafa loolu, man dama tudde sëñ Sidi Maxtaar doom. Man amaat doom tudde ko yaayam comme li Diomaye def. Parce que dama doon ko maanaam bokk léeg-léeg nga bëgg nit ba nga xam ne doo bëgg sa dara génn ko. Loolu mooy li Diomaye def, mooy dafay confirmer ne moom dafa bëgg Sonko ba tuddee yaayu Sonko doom. Dafay mel ne doom ji bu doon góor sax mu tuddewaat ko Sonko. Loolu nag yaakaar naa ne ñi nga xam ne dañoo jàppoon ne diggante Diomaye ak Sonko nguur mën na koo yàq. Maa ngi fàttaliku bis bi ñu waxee ne Diomaye mooy candidat wu Pastef, dama yëkkati sama loxo ne ci plateau Sa Ndiogou laa ko wax, Diomaye dina nekk candidat, nekk président Sénégal, jiite réew mi ba delloowaat ko Sonko mi ko ko joxoon, te du ñu jote te du ko wor. Man maa ko waxoon. Lii nag dafa bokk ci li nga xam ne dafay dalal sama xel te ne Diomaye ma ma xamoon mu daa toog fii nuy waxtaan ba léegi toujours mi ngi continuer di nekk Diomaye.
Donc sëñ bi, egsi nañ ci njeexantalu waxtaan bi. Ñu leen di fàttali rek, mbokku internet yi, ñu ngi ci àndaloon ak benn responsable politique boo xam ne kàngam la ci parti PASTEF, nekkoon député fële, nekk député fële au niveau de l'Assemblée nationale, di honorable Cheikh Bara Ndiaye. Donc ñu ngi leen di sant, di leen remercier. Xam naa balaa ñuy jeexal waxtaan bi, dañ koy joxaat kàddu gi mu jàllale dernier moom. Honorable nag, am na beneen titre boo yor, muy marabout bi. Ñu bari, man damay déglu, faral di dégg sax Sa Ndiogou mu naan borom def gis. Tey jii jan lan nga mën a wax mbokku internet yi, ku ci bëgg faju wala dara, fan ak fan la lay fekk?
Waaw, man maa ngi fii rek ci kër gi ak ci dëkk bi rek. Ah, am nañ ay Waaw, maa ngi Rufisque.
Ngay nekk.
Maa ngi Asalem de ginnaaw école Madiaye Sall.
Est-ce que amoo numéro boo xam ne?
Waaw, 77.
77.
610 81 81 mooy suñu numéro bi nga xam ne ku ñu soxla boo ci jaaree rek, bu soobee Yàlla dinañ déggante. 77 610 81 81.
Donc internet yi ñoo ko déggandoo.
Di wax rek ngeen abonné bu baax fii parce que Seen Actu 7.
Seen Actu 7.
Incha Allah dinañ fi amal ay waxtaan yu bari yu jëm ci wàllu actualité. Incha Allah ngeen boole ko daal ci chaîne yi nga xamante ne mën ngeen dima fi xaar. Waaw, parce que benn la ci suñu kër yi nga xam ne dañoo bokk ci biir.
Alhamdulilah. Alhamdulilah, alhamdulilah. Donc comme ni ñu ko waxee rek, 77 600 10 81
10 81 81.
81 81. Donc di leen jox dig daje, mbokk internet yi, ba beneen yoon. Vraiment di leen jaajëfal, di remercier Assane bi nga xam ne moo nekkoon ci réalisateur bi, moom monsieur Wane. Di jaajëfal ñëpp, di leen jox dig daje ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf, wasalaam.